عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Restaurant fast food dibiterie complexe Lamp Fall. Yéen ñi bëgg lekk gu baax te set te sell, jaaxle jeex na. Restaurant fast food dibiterie complexe Lamp Fall mi ngi Touba Télé Bees, yoon wi jëm si xaw ga. Kon waa Télé Bees ak li ko wër, xéewal gàngoog muy restaurant fast food dibiterie complexe Lamp Fall. Yi muy bëgg dibiterie, pizzeria, fast food ak ay xar entier wala xaaj. Am na itam kilo wala liibar, ay côtelette yu neex sigo yu amul fenn. Am na ay pizza yu doy waar, pizzarin wala margarita wala chicken wala oriental. Waaye nag soo ci bëggee da ngay teel a woote, def sa commande, ñu liggéeyal la ko ni nga ko bëggee. Waaye nag fast food ba di ngeen fa mën a am ay hamburger yu doy waar, hamburger simple wala royal, wala nga dem suñu sandwich dootoo ko bàyyi, ay fataayu complète ci njëg yu xéewale nag, ak ay tacos viande wala poulet. Waaye yemunu foofu, ku bëgg añ bu neex set te sell, daw sil gaaw restaurant fast food dibiterie complexe Lamp Fall. Amuñu ci moroom, ndax plat boo bëgg am nañ ko: ceebu jën, maafe, suppu kànja, yaasa wala damada, ak plat Sénégal yëpp. Waaye li ci gën a neex, yu mu am xew, mariage wala sax ngénte ba ci anniversaire, restaurant fast food dibiterie complexe Lamp Fall am nañ service traiteur. Soo leen wootee ñu liggéey Yàlla lu doy waar. Waaye ngeen mën a jokkoo ak Mohamed Fall ci numéro yi: 77 044 46 04 wala 76 631 58 31 wala 77 821 79 27. Restaurant fast food dibiterie complexe Lamp Fall ñooy restaurant bi wóor.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki internet yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di nuyu nag ñiy bàyyi xel DSTV ñëpp, di leen ziar bu baax a baax, di ci jiital nag borom kër gi Dieng Saala, ñoo ngi koy nuyu di ko ziar bu baax, di nuyu suñu naataango yi Saa Touba, maa ngi lay ziar bu baax a baax, ak suñu invité tey sëñ Dame Touré, ñoo ngi koy nuyu di ko ziar bu baax, di ko wax dalal jàmm, kër gaa ngi nii DSTV, di ziar waa kër gi ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn, ak ñiy bàyyi xel DSTV ñëpp. Tey nag seen émission xew-xewu réew mi dañ cee ñëw ak benn pàcc, dalal ci sëñ Dame Touré mu sëñ Saaliw, fas yéene koo waxtaane ak moom. Sëñ Dame, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax.
Maaleykum salaam wa rahmatullah, soxna Maguette, ñu ngi lay delloo nuyoo bi, di la ziar bu baax, di ziar bu baax waa daara ji DSTV, di ziar bu baax Sa Touba ak sëñ Dieng Sala, ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Di waaye di jiital si nuyoo bi ziar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha al Khalifatul Aam, di ko ñaanal mu yàgg lool te wér, di am mbégte kontaan, waaye di ziar bu baax sama wasila Alxaaji Maam Cerno moom sëñ Cheikh Awa Balla, di ko ñaanal mu yàgg lool te wér.
Amiin.
Di delloo kàddu gi si kanam incha allah.
Jërëjëf ci nuyoo bu am solo boobu sëñ Dame. Saa Touba, ñoo ngi lay ziyaare bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di nuyu bu baax mbokk yi seetaan DSTV, ñu ngi am kontaan bu baax ak mbégte bu baax, di leen nuyu bu baax fi ñu laan leen nuyoo saa su ne, di am mbégte bu baax a baax, di am kontaan bu baax, di sant bu baax équipe bu DSTV yëpp, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen ñaanal tawfeex ak taysiir bu baax, di ñaanal Serigne Mountakha Cheikh Ahmadou Bassir, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, di ko ñaanal Serigne Modou Mbène Fall, xalif général kul Baye Fall ñàkk tànn wér, di ko ñaanal kilifa diine ak kilifa aada yëpp. Ñu ngi leen ziar baax, di leen ñaanal tawfeex ak taysiir. Tey nag suñu émission tey jii nee naa tey daan na ala daw mi tey jii, di sant baax Dieng Sala mi nekk si caméra bi ak suñu Matar, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, ak suñu waajur si beneen côté bi, ñu ngi ziar bu baax ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Mu delloo kàddu gi Seex na Maguette bala ñoo ñëw suñu sponsor rek.
Jërëjëf Sa Touba, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax a baax, di la delloo ziar bi, di jaajëfal tamit Dieng Saala mi nekk ci caméra bi ak sëñ Matar, ñoom ñëpp ak suñu waajee toog, macha allah, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Tey nag seen émission xew-xew réew mi dafa ñëw, dafa dalal sëñ Dame Touré, ndaanaan bu mag koo xam ne yaakaar naa kenn du ko laajte fii. Sëñ Dame, mu mel ni xew-xew réew mi tey dañ cee bëgg a waxtaane benn pàcc ak yow, muy li fi xewoon fan yee, muy wàllum inondé mi ci dëkk bi, nga xam ne bari na ñoo xam ne ñii dañoo génn seen kër, ñii tamit am nañ ay jafe-jafe yu baree bari seen biir kër, ñenn ñi seen kër yàqu na, ñi ci des daal am nañ ay jafe-jafe. Naam sax sëñ bi moom jàppale na leen bu baax a baax, waaye tey daal loolu lañ bëgg a waxtaane.
Waaw, jërëjëf soxna Maguette ci Li nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaane tey muy wàllum mbënd mi, inondation bi nga xam ne jaaroon na fi fan yi, di masawu mbooleem koo xam ne daloon na sa kaw. Waaye di am kàddu nag ak sant bu baax xalifa général di Mouride Cheikh Mouhamadul Mountakha ci yitte ji ak mbégte bi ak coono beeg yëpp mu yëkkati lu am solo jëmale ko ci masawu leen, taxawu leen taxawaay bu am solo. Waaye taalibe yi demu kenn demul ñu des, ñu kees nañ bu baax a baax seen taxawaay, seen participation ci liggéey bu am solo boobu nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha soññee woon na ko ngir ñu jàppale leen. Wax dëgg yàlla kenn ku nekk feeñal na sa yéene. Barki démb rek suñu émission kenn du sëriñ bi nga xam ne wax dëgg yàlla moom lañ doon def, waaye gis nga ci liñ ci feeñal nga xam ne groupe boobu groupe bu am solo la. Yëkkati nañ fa ay koppar yu baree bari jébbal ko Alaaji Mbàkke yu fay mu jébbal ko Cheikh Mouhamadul Mountakha ci kilifteefu Sëñ Amidou Diop, ndax yaakaar naa yow liggéey boobu yaa nga ca. Kon gis nga ne taxawaay bu am solo la lañ taxaw foofu. Waaye nag di sant bu baax mbokk taalibe yi si jàpp. Waaye man nag fi may commencé ci sama gis-gis ci dëkk bi ak ci wàllum inondation boobu nga xam ne bu beneen yoonee du ñu dalaat, mooy que ne li ñëpp war a taxaw wala li ñëpp war a jël seen responsable mooy que ñu fexe ba am ay canal yu baax ci biir dëkk bi. Yaakaar naa partout dans le monde.
Dogguma la, ay canal am na fi de.
Waa canal am na fi, waaye bu ñu waxee canal man xam nga sur région bi daanaka dama fee dem fu baree bari. Dem naa Guinée Bissau, dem naa Côte d'Ivoire, dem naa Burkina Faso, def naa Mali. Te it jàpp naa ne fu mel ne Guinée Bissau gi nga xam ne suñu ginnaaw la nekk, nga xam ne lépp lu fay dem fii lay jógee suñu réew mi, ñoo leen yor, ñoo leen boot. Waaye te ñooñu ëpp lu ñuy taw moo Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire 9 mois lay taw, at mi yëpp benn weer la ci du taw. Def naa fa 206 mois. Kon yaakaar naa xam naa canal yi si wa nga xam ne moom la ñu war a am, Touba amagu ko.
Ah sëñ Daam, doguma la, waaye ñu baree bari dañuy wax naan tali moo ñoo ko def. Ñeneen ñi tamit nee nañ dëkk bi dafa am napp bu fi nekk. Yow loolu loo ci xam?
Waaw, gis nga napp moom jotewut ak ndox dara. Bari waa na foo dem ci àdduna bi foo amu napp, ñu bari ñu dañuy jàpp ne napp mooy napp. Xam nga lan moo waral mooy napp? Foo xam ne bërëbu ndox la woon, moo xam dex dafaa nekkoon wala ndox dafa daan taa. Dégg nga olof yi naan ndox du bàyyi yoonam. Bis bu demee ba jóge fa ñu def fa leneen, ala kulli haal bu ndox ñëwatee fu mu mën a dem dina jaar foofu door a dem foofu.
Kon napp gi moo nekk Touba.
Waaw, napp gi nekk Touba jotewut ak canal yi dara. Maanaam canalisation yi ni gis ci internet yi, ñu bari di ko kaas pour ñu def ko, bu ñu ko defoon fii Touba, defar ko ba nga xam ne réservoir dina ko mën a génn biir dëkk bi. Bu ñëwee mu recevoir ko ba pare génn ko ci sortie dëkk yi, muy dem ñu di ko utiliser di ko mbayee mbayum noor, li ñuy wax mbayum dër. Bu boobaa ndox duutu taa ci dëkk bi. Ndax tali bu baax buñ ko mën, bala ñu ko mën a am faaw ndox mi ñëw dem. Tali yi nga gis yëpp dagg na. Gis nga sànq ni fii ci rond point tali bu bees bii nii, rond point bi tali bi yàggu ko fi, mooy tali bii jëm sexoo gi. Te boo xoolee ci angle bi wàcc na. Lan moo ko waral? Mooy bi ñu koy def dañ ko tali te defuñu fi canal. Gis nga mbalit fu mu nekk ala kulli haal day wàcc.
Dafa amoon mbalit.
Dafa ci suuf dafa am mbalit.
Te demee wuñ ko daa mel ne.
Te demee wuñ ko. Bu ñuy defar tali en général dañuy ñëw xoos teg gadron. Te gis nga ñiy liggéey ci wàllum tali ñi nga xam ne ay borom xam-xam lañ, fu mel ne waa Touba ci kanam, am na si ñoo xam léegi xam-xam bi macha allah yokku na. Bu njëkk dañ daan defar ay tali muy kii, mais fi mu ne ñu ngi defar ay tali yoo xam ne tali yu jaar yoon la, ndax seen xam-xam macha allah dañ koo gën a yokk.
Macha allah, ñu ngi leen di sant bu baax waa Touba ci kanam, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ziar ñoom tamit, di leen jaajëfal saa su nekk ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñi ngi koy def fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Macha allah, yal na leen yàlla gën a jàppale. Di ñaan tamit nit ñi ñu jàpp ci bu baax a baax, ndaxte carte boobu ñuy dagg nga xam ne 1000 francs rek la, yaakaar naa moo leen di jàppale ci lu baree bari. Di ñaan ñëpp di ko dagg, macha allah.
Jërëjëf soxna Maguette, damay siyaar bu baax suñu sponsor yu ñaawul yooyu. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Muy ministre Touba Darou Manane, waa kër Sëñ Cheikh Awa Balla, mu ngi foofu si Kër Balaat. Nee naa di defar ay lal yu baax, nee naa leen chambre à coucher boo bëgg rek am na fa, Moustapha Aw moo fa nekk. Waaye nag di sant bu baax a baax restaurant fast food dibiterie complexe Lam Fall nekk fii Touba Tali Bees, Mohamed Fall moo fa ne. Nee naa la lépp loo bëgg rek incha allah si xar yu ñu defar ba pare mbaa ay ginaar yu baax yu ñu defar ba pare, nee naa boo fa demee rek incha allah danañ la defal na nga ko bëggee. Sëñ bi dogguma la ndax sànq dangaa wax lu am solo si Touba sa kanam. Ndax Touba sa kanam ñoo ngi def liggéey bu am solo. Booy xool béton la ñuy def ak ciment ak fer. Waaye nag booy xool bari na tëli yoo xam ne ñu ngi koy defar, waaye am na loo xam ne ay xeer kese lañ koy jël di ko ci teg.
Waaw, boo gisee nag ñu bari dañu jàpp ne loolu dafa garanti wul, mais loolu lu garanti la.
Xeer bi kese kese kese.
Ndax béton boobu ngay gis ak xeer bi fi mu toll nii boo xoolee Xëy na Touba dafa gëj am chantier tali. Moo tax ñu baree bari fi mu toll nii comprendre dafa gëj am ay chantier tali. Boo xoolee jamono 2007, man ci laa fàttaliku chantier tali laa wax de bu mag bu passé bi route nationale bi nga xam ne moo jaar fii, nga xam ne dafay jaar rek pour jàll ko Daara Jolof bokkuñ. Waaye jamono Serigne Saliou laa wax de, man 2007 laa fàttaliku chantier mooy tali bii jóge tali bu bees dem ba jumaay Touba. Boobu bu ñu koy tali ci sama kanam. Tali boobu ba mu yàqoo léegi kenn nu defaraatu. Fi mu toll tali amatu fa, aw yoon doo nga fa am.
Tali bees damay dégg naan tali bees waaye beesut de.
Tali bu màggat la, waaw.
Dafa mel ni sëñ daam dëgguma la, waaye suñu digganteeg marché sax fi ne nii bala ñu faa dem, ñun ñi dëkk ci diwaanu tali bees bi dañuy sonn. Ndaxte da nga teggi wala di nga dox lu sore sore sori soog a romb ndox mi soog a dem marché, te loolu lépp tali bu toj bi moo ko waral. Sëñ daam, loolu loo ci xam?
Ba ci biir marché, soxna Maguette, biir marché Ocass tali amatu fa. Waaw, bu passé tali bu bi ñuy wax central, tali bi nga xam moo jóge biir marché génne 28, tali boobu képp moo fa nekk tali boo xam ne baax, nga xam ne moo continué ba gaar bu ngoo kër sëñ Modou Lo Ngaabu. Tali boobu moo fa nekk tali bu normal. Bu dul loolu tali yi si des yëpp yàqu nañ. Mooy tali bi jaar kër Baye Gàdd Fall dem fee dafa yàqu. Tali bi jógee foofu jëm Mbàkke dafa yàqu. Tali bi jógee kër sëñ bi ma ci gën a ñor nag mooy tali bi nga xam ne moo jógee buntu kër sëñ Bay Saar jëm jumaay Tuubaa. Tali boobu moom damaa jàpp ne man lu ñu war a def Touba mooy ci état bii fi nekk, sànc bu ñu war a mën a njëkk a def Touba bala ñoo defar dara, loolu foofu la ñu war a njëkk a defar, ndax foofu mooy xolu jumaa ji. Ndax boo xoolee ñi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllum jumaa ji, loolu tali boobu daf leen a sonal. Daf leen a sonal, mooy fi ndox mi taa buntu kër sëñ Soxna May. Ndax am na si ñoo xam ne dañuy liggéey ci commission jumaa ji, di wàllu set setal jumaa ji guddi ajjuma mu mel xidma, nga xam ne ñooñu dañuy bale foofu fii yëpp lu wër jumaa ji. Boo fa jaaree guddi ajjuma, macha Allah, sa xol day sedd. Waaye lu ñu bale bale foofu mënuñu koo bale, mbuus yaag lépp a nga fa. Maanaam lu ko waral mooy tali ba dafa baaxul. Sëñ député bi doon na ko jéem a defar, waaye kooku nit kese mënu koo defar, état mooy jël responsable.
Man député la.
Defar ko. Sëñ kii moo nekk sëtu sëñ Soxna May bi, sëñ Abdou Lahad Gaynde Fatma, sëñ Abdou Lahad Gaynde Fatma doon na ko jéem a defar, defoon na fa xaalis bu bari. Waa député la woon ci jamono Macky Sall. Moom doon na ko jéem a defar, mais foofu mënu koo defar, ndax la mu fa def ci xaalis bari na loolu, mais fi mu toll nii zéro la. Kon état moo war a jël responsable defaral ñu diggante lu commencé kër sëñ Abdou Lahad ba sës jumaay Touba, ñëw ba ci kër sëñ Bay Saar gi, mooy fii oto yi Mariana yi taxaw.
Ak li wër Touba.
Ak li wër Touba lépp. Touba si boppam sànce dafay gëj a am ay tali, te dëkk bu ñu koy wax tali tax. Man bokk na si li ma tax a gën a ñëw fii, loolu ci la bokk. Damaa bëgg Touba ñu jox ko doyo bi mu am. Ndax
léeg-léeg sax nag nga romb ñuy defar nag sëñ daam, ndax tali bi jógee gaarasu Dakar jëm corniche sëñ Seex, fan yee maa ngi gis ñuy defar foofu.
Waaw, tali boobu man fa laa jaar chaque jour bu may ñibbi, ndax man Sàmm laa dëkk. Tali boobu ñaari diggante yi ëppoon solo nga xam ne dafa yàqoon di téye ndox, waa Touba ci kanam defar nañ ko ba def ko sans pont. Fi mu toll lu mu taw Waa Touba ci kanam ñoo ko def.
kanam a ko defar.
Lu mu taw taw ndox mi ñaari côté yi lay demee, mais digg tali bi moom oto yi ñu ngi cey jaar jëm. Te ñaari at yi jàll wala ñetti at yi yëpp, tali boobu dañu daan wari usine xorom, génnee ji bitigu bayal ba door a ñëw si waat corniche. Foofu laa jaar di ñibbi, miin naa ko lool foofu.
Jërëjëf sëñ Daam. Sama xel day dem si ñi inondé woon génn dem foofu sa kër wàllu. Ñu ngi leen di masaw bu baax a baax. Ñoo ngi foofu ñoom it waa Touba sa kanam ñooy yor seen dund, lépp lu ñu mën di kii daal ñoom ñoo leen ko yoral. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Sëñ bàcc moom it moo nga fa, di leen jaajëfal bu baax, di leen masaw bu baax. Sëñ kii, bu duggee si waxtaan wi, daa mel ne sama xel day dem si biir kër Ngiraaneen gii. Booy xool ndox mi foofu la ëppee. Waaye booy xool ñoom it dañ ni ndox mi daa dem ndokk. Waaye nag loolu ban saafara lañ si mën a am mam deñ?
Waaw, bërëb yi nga xam ne moo ëpp ndox ci Touba, maanaam Ngiraaneen la, Ngelamu, Kër Baylaat ak hôpitalu Ndaamaatu. Maanaam secteur yi, juróomi secteur yi ñoo ëpp ndox. Maanaam suñu waxee inondation Touba, foofu la ëppee. Ñi loru ñëpp ba génn ci ndox mi, foofu lañ dëkk, milieu boobu lañ dëkkee. Li ko mën a saafara nag mooy lenn, comme sëriñ bi defar mi ngi fàggu dëkkuwaay boo xam ne pour ñi inondé ñu dëkk fa. Foofu bu paree ba ñëpp ñi képp koo xam ne da nga dëkk ci zone bii, muy Kër Ñang, muy ñaari ponu, muy Ngiraaneen, muy Kër Baylaat, dañ leen war a jële foofu spécial yóbbu leen ci kër yooyu. Ñoom ñëpp ñu dem foofu. Du doon danañ fay def 2 at, ñu toog fa 2 at néeganu ko. Gis nga biir Kër Ñang li ko wër ba Ndaamaat, état jël responsable am, dégager lépp luy tali, dindi ko, ñu def ay préparé ko ay caniveau yoo xam ne.
Dafa mel ni dogguma la sëñ daam, waaye biir kër ñang ñi ngi doon ñaxtu bëgg ku leen jàppale, waaye ba léegi daa mel ni état bi defagu fa dara.
Waaw, gis nga chantier ya fa nekkoon ba tey ji boo fa demee moom nga fay fekk. Chantier yi dafa arrêté woon. Jamono bii nag ministre bi signé waatoon na contrat ba ñëw fi bi ñuy waaj a màggal. Loolu moo tax ren mbënn mi gën faa métti, ndax Lu toll ne ab quartier ñu gas ko ba fas yéene woon faa dugal pot yi pour dugal caniveau yi, ñu sànce ba taxaw ci ay cadre ñàkk a fay ci état bi fi nekkoon. Kon bu ñu demee ba ndox mi mel nii, loolu moo ko gàllankoor. Léegi nag li nga xam ne mooy saafara si mooy que ne nit ñi génn ci dëkk bërëbu ndox moom, ñu defar ko, préparé ko. Même biir kër yi dafa war a am ay canal boo xam ne tey heure buy taw yow da nga ko ubbi, ndox mi réservoir, bu paree nga tëjaat.
Loolu dana yéeme de.
Waaw, am na.
Neex naa def fii ci
Man gis naa ko boo génnee fii. Teg li ma lay wax ni teg naa si bët, am na kër yoo xam ne waxuma la biir kër waaye biir néeg man nañ dañ koy programme ba mu am canal, nga xam ne tey ndox mi bu waree ñëkk si biir néeg bi, canal bi day recevoir ndox mi. Bu paree sa néeg day da ngay nettoyer mu fendi.
Waaye booy xool nag nit ñi dañoo xaw a kii de, ndax lépp ndox mu salte dañ ko say tuur, loolu tax néew ñoo defar daa mel ne.
Loolu foofu mooy ci wàllum cet gi, mooy deuxième position, foofu laa bëggoon a dikkee. Gis nga, set dafa bokk ci doomu aadama. Ñun ñi dëkk Touba, ku nekk xam ne Touba dëkkub diine la. Gis nga boo demee ñun jumaay Touba gii, ci wàllum xidma fa laay yëngutu, mooy ñi nga xam ne ñooy setal jumaay Touba guddi àjjuma, Xidmatul Xadim. Waaw, maa ngi leen ziar bu baax sëñ Mour Diop, kennal sëñ Touba, nga xam ne moom mooy président ba. Suba sëñ Basiru Touba aayo ndaje mi fii ci Touba Tali bu bees. Nga xam ne kon ñooñu ñoom ñi ngi bay seen waar, te li ñu koy defee moo gën a naqaree def waxtu woo xam ne ñëpp dañuy dallu, 1 heure de matin, maanaam minuit la ñuy tàmbali ba 5 heures de matin ngir setal. Mais gis nga ay pot yi, pôle yi nga xam ne moom lay def mbalit, muy poubelle yi, commande nañ ci ay lu bëree bëri annexe yoo xam ne qualité bu baax la, du xumaat, du yàqu. Commandé ko Europe, ñëw defaree ko fi. Ñun waa Xidmatul Xadim ñoo ko def, te laaj ñu kenn benn autorité ñëwul dimbali def si dërëmam. Suñ 1000 francs yi dagg carte membre ak jaayante yi ni jaayante ci biir, ci leen dajalee ba am loolu ay fi mu toll ay plus de millions millions lañ ci def. Keroog ban ko ñëwee indil ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha, jébal ko, da cee kontaan ba jël ci benn ne bii nan ma ko jox ma koy barkeeloo. Ñu jël loolu yëpp def ko mu wër jumaa ji ba ci restaurant suñu Abdou Fatah bi. Mais dem yenn saa yi damay dem ay événement sax, man bu organisé wul, man damay continuer di def sama liggéey, muy xidma, for mbuus yi ak mbalit yi di ko dugal ci poubelle yi. Mais da ngay gis nit mu taxaw, nga ne ko poubelle baa nga ne, jëlal mbuus gi dugal ko ci, wala nga jël mbuus gi dugal ko ci ngir di ko guider, mais moom day jàpp ne daa rëy. Loolu faaw ñun ñi nga xam ne ñun ñoo dëkk ci réew dëkk bi, ñu dimbali leen ci loolu, ndax nit bu jëlee ay matériel bu toll noonu def ko ngir teg ko ci dëkk bi, ngir bëgg dëkk bi set. Boo rombee xoolitu banaana, nga jënd sa banaana lekk ko ba pare, ubbil poubelle bi dugal ko ci biir, yomb na. Nga naan mbuusum ndox ba pare, ubbil poubelle bi dugal ko ci biir, mais da ngay taxaw nii poubelle bi ne sa wet, nga naan ba pare sànni ko ci kaw tali bi.
Loolu moom Touba lañ koy defee rek, waaye daanaka ak set moom daa baax si doomu aadama, ndax dañ ne set si kër nga ko war a commencé. Ndax waaw, maanaam boo nekkee xale nañ la jàngal ak set goo xam ne foo mën dem da nga koy mën a continuer yóbbaale ko, waaye foo mën di dem rek boole ko sa mbon di lu ñu la jox nga sànni, loolu naan sànni si mbedd mi wala ca poubelle ngay romb poubelle. Loolu war nañ see jàppaat bu baax a baax. Yéen ñi seetaan dañu bàyyi xel, ndax set daa baax si doomu aadama. Su soxna Maguette, mu bàyyi la nga continuer rek.
Waaw, mu mel ni rek comme ni ko Sa Touba waxee, ndax dëkk bi moom dëkk bu sell la. Comme ñun ñi fi nekk dañoo war di sellal, di jubal tamit, macha Allah, ndax borom defar na dëkk bi ba noppi, waaye ñun jekkal rek moo nu war. Bu ñu rombee dara ci mbedd, nañ jël def ci poubelle bi. Soo naanee sa mbuusum ndox sax, jël ko def ci poubelle bi, ndax lu baree bari day fatt canal yi. Te ñu ci bari tey jii canal bu nekkee seen buntu kër, da ngay gis bu ñu ñëwee rek ndox yi raxas yi di xam nga bari na yu ciy nekk, dañuy ñëw rek sotti. Bu ñu sottee, canal boobu mën naa fatt. Su fattee, bu ndox mi ñëwee, problème mën naa am. Lu baree bari daal war nañ koy bàyyi xel bu baax.
Wallaay soxna Maguette, li nga wax noonu dogguma la. Gis nga bu njëkk boo jamonoy 2009 ba 2010, ay association dafay bari woon trop trop trop, te loolu dafa baaxoon ci dëkk bi. Association yi, maanaam xale yi nga xam ñoo dëkk ci quartier bi, ku ne xam ne Touba defuñu football, defuñu dara, association lañu am ak daayira. Te loolu damaa gis ne dafa commencé dem. Loolu nag war nañoo fexewaat ba mu dellusiwaat, ndax dañu daan gis ajjuma boo xëyee association yëpp dajaloo di bale.
Association yi boo leen benn léegi duñu dooni ñaar.
Waaw, di bale. Te léegi association yi man gisatuma leen. Léegi loolu war nañ fexe ba mu dellusiwaat. Ñun ndaw ñi ñoo ci war a farlu. Kenn ku ne koñ ba nga dëkk, nga fe loo mën a créer ak loo mën a taxaw, mënoo def lu ëpp loolu njariñ, ndax set dara moo jiitu ci lépp. Yow sa jëmm sax boo setut doo mën a julli, doo mën a woor. Boo setut doo mën a julli, doo mën a woor. Kon nga dëkk si gox war koo taxawu, war ngaa fexe ba créer équipe boo xam ne yéenay setal koñ ba.
Waaye macha Allah, dugguma la sëñ daam, waaye jigéen ñi tamit jàmbaar lañ, ndaxte ñi ngi def seen kéemtalaay kàttan alxames bu jot.
Alxames, Ñu bale.
Koñ bu nekk jigéen ña fa nekk génn. 3 heures la ñuy génn. Naaj bu tàng jër, dajaloo di bale bale seen koñ ba mu daj.
Loolu mooy Jege koñ bi.
Beneen koñ tamit ñëw def ko, keneen ñëw def ko. Te yaakaar naa loolu nag bu ko ñëpp dee def, macha Allah, dëkk bi lu baree bari dina ci kii.
Waaw soxna Maguette, loolu nga wax noonu ci laa leen gën a tamit soññiwaat, comme Yéen sa mbokki jeeg yi ñu bàyyi tëdd nelaw neex na lool. Xam nga nelaw liggéey Sëñ Tuubaa mooy Wallaay.
Classe màggat yi moom dañuy tëdd nelaw rek. Moom kay sax suñu wooyee sax ñoo ngi nelaw, duñ génn bale.
Waaw.
Ah, loolu mooy loolu war nañ ko bàyyi nag. Classe gi nañuy jóg di bale, di seetal dëkk bi.
Ndax Tëdd nelaw neex na lool, waaye liggéey Sëñ Tuubaa ko dàq. Ndax damaa jàpp ne waxtu wi ngay dallu ba 3 heures wala 4 heures nga jóg, une heure de temps bi ngay liggéey Sëñ Tuubaa, yaakaar naa loolu ke jeeg bu ne war na koo bàyyi xel. Ndax bu njëkk tamit alxames loolu bari woon na lool. Alxames boo masaan génn, foo mas a génn da nga gis mbedd yi ñëpp di bale, poussière bi na kur. Te léegi loolu it wàññeeku na, ay benn benn ko ciy def. Gis naa it waa Touba ci kanam créé ko waat lu mel noonu. Nga xam ne
Ko ba defaral leen ay déguisement.
Waaw, man kay loolu gis naa ko.
ñu ci Baree bari jox leen ay baleeg yooyu pour jàppale jigéen ñi rek, ndax ñu gën a mën a setal dëkk bi, waa Touba ci kanam.
Ak
Jërëjëf soxna Maguette, ñu ngi sant bu baax suñu sponsor yi. Ñaa leen du ñu def émission bu jóg te duñ leen fàttali, ndax ñooñu gunge. Tey nag ministre Touba Darou Manane, waa kër Sëñ Cheikh Awa Balla, ñu ngi leen remercier bu baax. Moustapha Aw moo fa ne, ñu ngi koy jaajëfal bu baax, borom lal yu baax yi, ñaa leen borom sambara couche yu baax yi. Soo bëggee rek dem fa, mu ngi foofu sa Kër Baylaat. Boo dikkee ba Kër Baylaat, si diggante ñaari station yi, foo taxaw da nga seen mur ba ñu bind si ministre Touba Darou Manane, waa kër Sëñ Cheikh Awa Balla. Ñu ngi leen ziar bu baax, njaxat ñu ngi leen ziar bu baax, di sant bu baax a baax restaurant fast food dibiterie complexe Lamp Fall nekk fii Touba Tali Bees. Ñaan Mouhamed Fall moo fa ne. Ñaan yow mi bëgg, yow mi am anniversaire, soo ko wooyee incha Allah dana la defaral xar yu baax wala ginaar yu baax yoo xam ne.
Anniversaire baa ngi waaj a ñëw sax, fii laa koy féetee DSTV incha Allah.
Incha
La kañ la?
Xam naa moom léemu ñëw daal, soreetul. Du ma la ko wax ndax dangay toog di ko xaar, yow xam naa la.
Incha Allah.
Ah, muy foofu si Tali Bees. Nee xar yu baax, ginaar yu baax, ñaa la ay fataay yu baax. Soo bëggee rek incha Allah si njëg yu murit la la koy jaayee. Muy foofu si tali bees. Boo dikkee bi tali bees rek, soo mel ne lu jëm pàkk xaar rek, da nga gis restaurant bi. Ñaa lampe rouge yi, image bu leer bi foofu la ne. Barkaal, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax. Moustapha am nekkee Mouhamed Fall, ñaar sama ginaar gi nag ñëwagut, suñ ginaar yi la.
Suñ ginaar yi, waa ginaar yi day war di ñëw fii ci plateau bi.
Wallaahi ndeysaan, naa bàyyi aca maa ngi doxalal.
Fatou Ba moom ginaar yi rek lay lijjanti. Waa sëñ Daam, kàddu yooyu nga yëkkati woon léegi am na solo, macha Allah. Foofu la ñuy jaare rek di ziar waa Nooru Daareen yëpp. Yaakaar naa ku ne sëñ Daam Touré xam ko ci Nooru Daareen yi ak Xidmatul Xadim. Ñoo ngi ziar waa Nooru Daareen yi ñëpp, di ci jiital sëñ Goumba Ndiaye, njiitul Nooru Daareen yi, ak waa koñ bi ñëpp, sëriñ Gora Sorong, ñoo ngi koy ziar bu baax ñoom tamit, di ziar ñëpp.
Ok, jërëjëf soxna Maguette, jërëjëf. Waa di ziar waat bu baax waa Nooru Daare ni googu nga xam ne ñoom nga tudd, ñu nekk fii ci tali bu bees wala Kër Kabal, di liggéey liggéey bu am solo ci yoonu sëñ Tuubaa bi. Di ziar bu baax suñu jëwriñ jooju sëñ Gumba Njaay, di ko ñaanal gudd fan ak wér, ndax koo xam ne ba mu jàppee ba tey bàyyiwut, ba ma xàmmee ba tey ci liggéey sëñ Tuubaa laa ànd ak moom, ci loolu laa ko xam, ci lay dox, ci lay wax. Kon ñu ngi koy ñaanal liggéey bi nga xam ne moom la ko sëriñ bi dénk, yàlla na ko suñu borom dimbali ba mu réussir. Te it ñu ngi ci woo mbokk taalibe yëpp, liggéey bu am solo la. Fi mu toll nii ñoo ngi dëgmal daara joo xam ne daara Nooru Daara yi ñoo ko bëggal seen bopp. Ñu ngi ciy waxtaan ba ay millions yu xaw a takku lañ ñu ciy laaj. Waaye ñu ngi ciy woo ñëpp, ku ci bëgg a dugal sa ñaq, boo ñëwee fii ci Kër Kabal, boo laajte daayira Nooru Daara da nga ne gis. Tey dañ faa bëgg a defar daara jo alxuraan joo xam ne waa daayira Nooru Daara yi seen waayjur yi nga xam ne ñoo fa nekk, seen doom yi di jànge ci biir daara ji alxuraan ak xam-xam ba ci franco ak arab, dootuñu génn koñ bi di ko jàngi fenn. Ci programme boobu lañ nekk instant yi di ci dox, te ñu ngi ci dox doxin wu am solo. Kon ñoo ngi maa ngi siy woo képp koo xam ne yaakaar na nga ne bu ma la wooyee nga jàpp ci, maa ngi la ciy woo nga ñëw jàpp ci, te xam ne ci koñ bi lay am.
Gën a jàppale.
Waaw, bu ko defee beneen bi si des muy ñi nga xam ne ñoom lañ dénk dëkk bi. Buñ ko waxee nag monsieur le maire lay doon. Kon nag xam naa wax naa ko Sa Touba di ree. Sa Touba, dama lay bàyyi nga àggale rek, boo paree mu door a dellusiwaat ci li ma ko bëgg a dénk.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, Abdou Lahad Ka di maire de Touba. Fan yii xam naa góorgóorlu moom ba génne xaalis joxe moom.
Waaw, génn xaalis joxe baax na, ndax nit nekk ci jafe-jafe nga wallu ko baax na lool. Waaye tey jii dañuy wax ne Touba turam fi mu yegg ci àdduna bi, am na dëkk yoo xam ne ay seen turu capital sax àggu ko fa. Kon dëkk boobu jàpp naa ne bu tolloo foofu, war nga bu nit di ko dégg ci àdduna bi, bu taalee otoom wala mu paas dugg ci avion yi ba yegsi, bu yegsee dëkk bi mu doon dégg tur wi, war na koo fekk ci melo woo xam ne melo bi boo xam ne da koy jéggi doyoo fi mu ko tegoon.
Abdou Lahad Ka dafay defut dara.
De waxuñu defuñu fi, defu fi dara. Waaye li mu war a def daa des.
Muy lan?
Man damaa jàpp ne sax Touba fi mu ne daa dépassé benn maire. Ndax man son ba ma dëkk di saam, xam nga ñaata saam la? 5 saam. Te jëm boo duggoon saam laa saam dañuy wax ne Daaru Xuddoos moo ëpp quartier bi gën a rëy ci Touba, Daaru Xuddoos la, Daaru mën naa ne ci topp. Loolu jàpp naa ne ñi ko doon wax Dañoo demut Saam. Saam actuellement nekku na li ma fa dëkk a tax de, mooy première quartier bi gën a rëy ci Touba. Tey boo fa duggoon di daw, da nga daw a daw ba jàpp ne yow fii nga nekk nii du Touba. Xam nga kon loolu jaaduwul ci benn.
Man kay dem naa fa fu ñu naan Sam Guy gi.
Saam guy gi daa dëkk.
Booy xool da nga naan bokk si biir Touba.
Waaw, man ci ginnaaw Saam guy gi nag laa dëkk. Waaw, cuuneen. Te dañ naan Saam Jaxate, Saam Càlleen, Saamu sëñ Baara Xuraja, Saamu sëñ Abdou Latif, Saam guy ga mu juróomi saam, te yooyu yëpp benn quartier la. Boo doon defar ay pièces foo ñu la naan saam laa la ñuy wax.
Ah, da ngay dugg si maire bi rek.
Waaw, monsieur le maire kay li ma koy wax mooy dëkk bii di Touba, maanaam dayoo bi, foo ko jeeg foo ko yegg paase na ko.
Foo ko natt.
Waaw, foo ko natt rek paase na ko. Kon nag dëkk bu toll noonu jàpp nañ ne kon image bi ak dëkk bi ni mu war a mel war nañoo paase fii. Man jàpp naa ne tali yi war naa baax ba ñu romb problème mu tali.
Yow kon problème mu tëli rek mooy sa problème.
Des na taxi yi.
Taxi.
Fi mu toll nii fi ma newoon ci Côte d'Ivoire fu ñuy wax Treichville. Treichville laa nekkoon di deuxième capitale ba. Te du capitale ba Yamoussoukro. Ñu bari xam nañ ko, ñu ngi may dégg, ñu xam nañ foofu. Boo fa demee, quartier bu ne boo fa bëgg a dem daa am taxi bu fay dem. Waaw, te taxi ba fay dem couleur taxi la am. Nga xam ne yow maanaam tey ji boo man su ma jógewoon fii ñëw dañ naan la Adjamé nga jëm. Da nga bala ngaa egsi dañ lay wax ne la boo ñëwee taxi Adjamé ngay jël. Nangam la mel. Yow boo egsi doo laajte. Boo ne cëpp da ngay xool ne taxi Adjamé couleur bi ñu la waxoon bii la. Nga dugg taxi Adjamé wàcc Adjamé. Bu dee Yamoussoukro nga jëm nga jël taxi Yamoussoukro, bu dee feneen noonu. Touba gi foofu la toll. Te dëkk boobu Touba gi ko ëpp fuuf. Yamoussoukro di deuxième capitale Abidjan. Touba mën na koo doubler ñaari yoon. Barki Serigne Saliou. Mais boo ko tiimee da ngay kontaan ci aw rafet. Image dafa baax ci ab dëkk. Image day rafetal ab dëkk.
Nga yaakaar ne image yooyu dëkk bii di Touba ñan ñoo ko fi war a def?
Maire yi moo ko fi war a def. Parce que image yi mooy taxi yi dañoo war a nuroo ay couleur boo xam ne couleur taxi bi yëpp dafa nuroo. Tey bu màggal Touba jotee boo taxoon sa immeuble di jël Touba, boo jëlee jumaa ji day rafet. Boo jëlee tali 28 bi day rafet. Mais bu passé foofu amul feneen foo mën a jël moo rafet, foo jël day róomaloo. Loolu lu ko waral ñàkk a nuroo gi. Taxi yi dañoo waroon fexe ba te ay jamono demoon na fi ba fi bañ te tegoon programme boobu.
Muy vert blanc yi.
Vert blanc waaw. Bu ci waatu wàcc kanam tamit amoon nañ yoon woowu. Loolu li ko gàllankoor war nañ koo xool.
Loolu li maire bee ko jëloon xanaa.
Maire bee ko jëloon même feu rouge yi. Nga xam ne man bi ma ne dund naa parce que ba am 25 ans. Di door mosuma génn Touba. Keroog ba ma génnee Touba dem Guinée Bissau, ba ma nee cëpp dama am problème boobu. Problème mu feu rouge parce que man mosuma Dakar gi sax boobu demaguma fa, Touba rek laa xam. Parce que kon bu fekkoon dañoo judd fekk ko fi, bu génnee fu ñu dem dañ ko fa xam.
Lan mooy feu rouge?
Feu rouge mooy tali bi day am rouge, vert, blanc. Am tànk.
Mooy nekk ci kaw tali bi.
Moo nekk ci kaw tali bi. Léegi bu defee rouge, yow da ngay taxaw. Waroo dem. Bu vert
Loolu xanaa chauffeur yi Touba yi waruñu ko xamuñu ko.
Chauffeur Touba yi xamuñu ko. Même tànk yi xamuñu ko ni bu bis buñ ko fi defee, danañ ko fi def un an wala vert pour police taxaw ci wet gi di leen accompagner bañ miin ko ñu doon ko, waaye mënuñu fee teg rek ñu xam. Bu tàkkee vert da ngaa war a dem. Bu tàkkee rouge yow da ngaa war a taxaw.
Da ngaa war a taxaw.
Su defee tànk yi dañuy wax ne képp ku yor tànk yow yaa war a dem jàll, oto warut a jàll, vélo warut a jàll.
Kon day marqué tànk.
Waaw, day marqué tànk. Te loolu dañ ko war a am fii ci dëkk bu sell bi, yelloo na ko.
Ah, buñ ko fiy def fan ak fan lañ ko war a def?
Feu rouge dañu la wax ne fépp fu passerelle waroon a am dafa am passerelle amul Touba, am na ñoo xam xamuñu ko. Xam nga luy passerelle?
Passerelle.
Waaw, mooy li ñuy jaaree jàll.
Sëñ daan dogguma la, waaye Touba ginnaaw tali yi moom mi ngi toj, am ndox a ngi fi, yeneen ak yeneen a ngi fi.
Loolu mënu fa.
Loolu neexu fee def.
Waaw, loolu nag la ñuy bàyyi, maanaam dañuy fexe tali yi baax ci di at mii. Dañoo war a fexe tali yi baax, waxuñu ay weer, waxuñu ci at mii, dañoo war a fexe ba état bi fi ne def, ndax Touba dafa def ci élection yi jàll loo xam ne ñëpp teg nañ seen bët.
Ah, état bi di jëm ni dana jàppale waa Touba.
Ci ban fànn?
Yéen doon ko xaar ci indi bi.
Moo indi bi xam nga ñun.
Ah, ndax fi ñu toll nii indi nañ fi ay kii ay xayma yu baax.
Man waxuma ngir
oto yoo xam ne oto yu vidange la.
Vidange waaw, ay oto yu
Waaw, loolu baax na.
Waaw.
Loolu ab société moo ko fi indi.
Waaw.
Loolu lu baax la. Gis nga, xam nga dëkk bi.
État nag li mu jàppale Touba bari na.
Xam nga dëkk bi. Li man fa ma njëkk wax ne jàpp naa ne loolu ruslu na. Dëkk bu toll ne Touba amul maire. Ñu am problème mu ndox ba beneen maire di jóge ci dëkk di ñëw di ñu dimbali.
Doy na waar.
Loolu tamit war nañ koo xool.
Loolu si photo maire bi la wala photo photo maire wala
maire bi daa ñëw rek pour jàppale si maire bi ndax xaw cee néew doole.
Mais maire bi am na yéene def. Mais maanaam dayoo Touba da ko ëpp. Touba dañoo war a fexe ba mu doon ñaari maire yi wala ñetti maire. Sapeur pompier bi ngay gis. Camp sapeur Touba benn camp sapeur la am.
Waaw, te ñoon moo ko yàlla tey jii problème bu fi amoon am na fi, amoon na fi sax da ngay xool yeneen sapeur yi ñooy ñëw Touba.
Waaw.
Ngir jàppale ñi nekk Touba.
Xam nga ne Louga ak Touba sore nañ. Lakk gi fi mujj am marché Ocass. Bi ñu defee renfort Diourbel, dañoo mujj def renfort Louga.
Loolu lu ko waral tey bu ñu defoon camp bu mag da ci sortie Touba bii ci yoon Darou Mousty, def benn ci sortie kër Sëñ Abdou Karim bee, foofu yëpp dafa war a am ay camp, ndax Touba distance yi dafa soree.
Booy xool takk der yi ëpp de.
Waaw, takk der yi ñoo fi ëpp, waaye baax nañ fi. Waaye tamit wàllu gis nga sapeur ak militaire dafa baax ci réew, rawatina nag ci dëkk. Mun booy def lépp loo mën a def, da nga leen caa war a bàyyi xel. Mais dañ leen fàtte toujours. Xoolal Touba ni mu toll, ñu ne benn camp sapeur moo fi am. Am na yenn milieu yoo xam ne bu fa amee am fee day doy war. Loolu war nañ cee bàyyi xel bu baax. Man daal jàpp naa ne kilifa yi nga xam ne ñoo ñu war a dimbali ñun société bi dëkk ci Touba, ñu li ñuy dimbalee mooy ñu fexe ba Touba ñu dimbali ñu si ba nga xam ne maanaam liggéey bi nga xam ne Touba yelloo na ko, ñu jox ko ko ba mat sëkk. Képp koo xam ne tamit dañ laa jox liggéey ci Touba gi, nga xool sa diggante ak Serigne Touba mi nga xam ne mooy borom dëkk bi, ndax loolu mën na koo mat naa xool de. Bis boo tasee ak moom nga war a def rendre compte sa diggante ak Sëñ Touba, loolu war naa xool. Waaye su ñu jox la ngir Sëñ Touba nga jël def sa poos, loolu
ci loxo bi ñin teg seen loxo, maanaam ñin teg liggéey bi seen loxo ci dëkk bi. Mel na ne nag ñi ngi koy doxal, sëñ daam.
Waaw, ñu ngi koy doxal, waaye nag dafa des. Xam nga nag màgget.
Lan moo ci des?
Soxna Maguette, yow mii fi nga juddoo wala boo fi juddoo yàgg nga fi, man mii fi laa juddoo. Sëñ saa Touba mi yaakaar na noonu, keneen ak keneen noonu. Touba gan bañ fi nekkee ba léegi, Touba gañ xamoon moom lañ xam ba léegi. War nañ fee gis loo xam ne ñun ban juddoo fekkuñu fi woon, wala ñu am loo xam ne dab nañu loo xam ne ñoo xam ne lii dañoo dab.
Ah, bari na loo xam ne dab na la fi de.
Mooy lan?
Ah, bari na fi. Bari na fi. Yow bi nga juddoo, fekkoon nga fi courant ak yooyu.
Courant moom xam nga ne taxul ñuy wax.
Fekk nga fi ndox mu bari yooyu.
Ndox moom bu ci jëm.
Ah. fi Ñu doon nii yow kon li fekk bari na.
Ndox bu ci jëm. Ba fi ma lay waxee yow nii.
Ah, Ah.
ba fi ma lay waxee yow mii. Kër soxna Maguette Camara mii fa laa jaar doog a ñëw ci émission bi. Robinet am xelliwut. Waxal moom robinet am xelliwut te màggal la ba léegi.
Maa
Moom màggal ba léegi maa ngi nii.
Te suñu magum koñ yaakaar naa yéen ñi ñëw ngeen fa.
Maa ngi rootaan.
Site internet bii ñëw na fa jël ko Baye Ndiaga Jenn, mu wax ne lu mën a xew nañ ñu dimbali si ndox mi.
Waaw, mu waxal ma ko jumaay, waaw.
Waaw.
Ñoo ngi koy ziar bu baax.
Kon Waaw, mu yàgg fi loolu te wér.
Baye Ndiaga Diène. Wax na ci ndox mi ba tàyyi fii ci DSTV ndax bëgg ñu jàppale ñu. Waaye ba léegi si wax dëgg yàlla am na ñoo xam ne ñun suñu robinet bi guddi ba guddi wala léeg-léeg sax guddi gi du ci jaar. Dañuy dem di rootaani, wax dëgg yàlla, te loolu metti na lool.
Xam naa ñu yoroon kaas fii de, xam naa amul 3 fan ñu indil leen ndox mi de.
Waaw, fee tamit noonu ndox mi moom ñëw na macha allah. Waaye avant bi màggal gi jàllee daal ak léegi léeg-léeg robinet yi day tëj. Waaye nag wax dëgg yàlla moom fii biñ ko fi jooytoo DSTV moom, tubaarkàlla macha allah, ndox mi ñëw na.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, kon nag mi ngi noonu gëm daal liggéey bi nga xam ne war nañ koo def ci Touba gi. Xam nga ne da ngay gis mag moo xam ne man li ma gën a naqari loolu ci la bokk. Chaque jour damay naqari te damay naqari ba xam naa ba ker moo fekk taxawal luñ ko def. Maanaam garage Dakar da nga fay dem gis mag moo xam ne dafay taxaw une heure de temps pour bëgg a jéggi, ragal Mbàkke Touba jéggi pour dem fee ci oto Madiyaane yi képp nga xam ne mënut 30 mètres, nga taxaw foofu maanaam presque lu mat 2 waxtu. Loolu sëñ bi dafa loolu nag li ko mën a saafara mooy dañoo war a defal ay passager nga xam ne mag maanaam nit ñi nga xam ne dañuy dox di jéggi mën nañoo jéggi te duñ oto yi dara.
Yow bu nee parce que mag ñi yi nga wax, mag ñi mën ñu yëg si kaw escalier.
Mais mag ñi bu mënta dem yéeg ci kaw escalier, nga jàpp seen loxo ñu dem, wala yow nga ñaanal leen.
Gis ku leen dimbali.
Gis ku leen dimbali. Mais bu fekkente ñëpp dañoo bëgg a jàll rek, yow man ma bëgg a jàll, yow nga bëgg a jàll, keneen bëgg a jàll, doo tala dimbali keneen. Waaye bu ma wéree ne man mi bu ma dimbalee kii mu jëm.
Ragale oto sax léeg-léeg dama fi taxaw lu yàgg.
Waaw, am na ñoo xam ne xale yu ndaw lañ, waaye dañuy ragal a jéggi. Mais loolu nag bu amee ñun du ñu yàqal oto yi fi ñuy jaar, oto yi du ñu yàqal ñun fan suñu dem ak suñu dikk.
Sama màgg daa lu ñu des ay waxtu bëree tudde.
Waaw, li ñu dese aw ay waxtu bëree tut macha allah egg nañ ci cëppaandalu émission bi.
Ah, nga tënk ko rek daanaka.
Ah, sëñ Daam, kon ñu bàyyi la nga tàggatoo rek.
Waaw soxna Maguette, di leen sant di leen gërëm.
Amoo leen loo si yokku?
Ah.
Amoo leen loo si yokku?
Waaw, li ma si yokk kay man chaque jour loolu la, maanaam ñu fexe ba Touba dégg gi ñu dégg turu Touba, képp ku ñëw fekk Touba mel nu kawe sa njort noonu. Man loolu moom mooy li ma gën a yitteel. Nun fexe ba Thiès ak Ndar kun ko woon nga yaakaar ne beneen dëkk la, Paris la wala ñu fexe ba Touba mel noonu. Te ñooñu jëfuñu ci réew mi lu Touba jëfut ci réew mi. Ndax li Touba di jóg
Ñun nag ñun ndawi Touba yi war nañoo jàpp bu baax a baax, kenn ku ne defar sa koñ.
Waaw.
Di leeral sa koñ. Maanaam luy làmp nga leeral ko. Luy ay garab nga jëmbat ko mu rafetal sa koñ. Maanaam loolu daal bu ñu ko defee moom, yaakaar naa Touba moom incha allah
Waaw, di
Mel ni kuréel gii di Touba ca kanam it doon nañ ko def ndax doon nañ jël ay làmp di ko dugal ci koñ yi.
dana rafet. Waaw, comme ni ñu ko
Waaw.
Même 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 waxoon nañ fi sax kenn ku ne nga génne ab làmp sa buntu kër, boobaa da nga leeral mbedd mi.
Ak yu demee noonu, macha allah. Waaw, loolu ñu baree bari def
Loolu baax Di soññ nit ñi rek tamit ñu baax a baax, surtout maag borom sareet yi.
Loolu lu baax la.
Maa ngi leen di soññ bu baax ñu gën a jàpp ci Touba ca kanam, di dagg carte.
Loolu seet yaa ngi dagg de.
Borom sareet yi waaw ñi ngi dagg. Waaye daa am ñoo xam ne des na ñoo dagg.
Ñoo ngi dagg de. Waaw.
Waaw, ndax barki dem maa yëg ci benn sareet.
Ma ne ko tali bii fu mu jëm, mu ne bërëb sax. Ma ne ko fi def, mu ne ma xam, mu ne waa Touba ci kanam. Ma ne ko waa Touba ci kanam, yow da nga bokkut ci waa Touba ci kanam. Mu ree na dem, man de du ma dagg carte. Ma ne ko
Ah, man naa am da toll poosam daa toll foofu rek.
Non, poosam toll doo koy fa da ko defu yitte.
Waaye daanaka borom saret yi bu ñu xëyee, mën ngaa xëy ba wàcc léeg-léeg ay 2000 ngay am, ay 3000 ngay am. Xam nga loolu tamit ndeysaan, te war cee def dépasse, war a def leneen ak leneen, war a jox Xontu.
xont.
Waaye soxna Maguette, ku ne xam ne sareet jamono yee ca ginnaaw la gënoon a métti, ba mu doon juróom ak ñetti dërëm.
li nga yor tamit
Waaye fi mu ne nga xam ne sareet 100 francs la, fas ak mbaam yëpp a ci yem.
Léeg-léeg sax bu tawee nag dañ koy yokk.
Waaw, fas ak mbaam nga xam ne yëpp a ñooyam 100 francs la. Nga xam ne kon kooku mi ngi liggéey, macha Allah, teguma leen bët nag, waaye war nañoo fexe. Gis nga liggéey Sëñ Tuubaa du la wàññi, da lay yokk.
Doguma la sëñ daam, waaye léeg-léeg sax nag borom sareet yi dañuy yokk.
Waaw.
Ndax su tawee, su fekkente ne ndox mi taanaak yooyu ñu war a teggi, léeg-léeg 200 la ñuy fayeeku.
Waaw, même bu dee màggal, ay màggal yi xew nga ci xam ci jumaa ji, bu événement yu ndaw ndawaan yi am ci biir dëkk bi, bu 22 heures jotee boo taxee tali bees gi bëgg a dem jumaa ja, ñaata lañ lay wax? 200 lañ lay wax.
200 lañ lay wax.
Ñoom ñëpp 200 lañuy yeb.
Dañuy yokk.
Waaw.
Loolu boo ko gisee ndox mu bari mi. Te lu mu ndaw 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 foo mën di wàcc 200. Loolu dafa metti. Borom sareet yi kon war nañoo dimbali bu baax a baax.
Borom waaw.
Boo xool diggante tali bees ak Kër Baay Laat gi rek si màggal Touba fay naa si 100.
100, waaw.
Ngir seret rek kase, seret kase. Ndax booy xool war nañu see jàppale ñiy màggal si Touba, ndax comme ni ma ko waxoon sama émission bee jàll. Nee naa la borom seret yi ñoo ngi màggal ci waaye ñoo yóbbu xaalis bi. Ndax xool nañ ne lépp luñ mën di am suñu poos yi, buñ ko génnee seret lañ koy passé, te duñ ko yëg si oto, ndax oto circulation bi day xaw a bouché. Moo tax duñ si mën a teg suñuy tànk.
Teggi yu baree bari sareet yi ñoo koy mën saa Touba.
Ah, gis nañu oto yi ñoom it dañuy yokk. Waaw, sareet yi di yokk. Waaye nag kenn demul ñu des. Loolu damay xool ba xam client yoo ko nangu wala kii.
Waaw, client yi moom seen bëgg-bëgg mooy bëgg a dem. Xam nga boo bëgg a dem, boo amee aaju bëgg mu faju, boo gisee lu koy faj rek da nga ci ànd ak moom. Loolu dong la. Waaye client yi bu sañoon 100 francs yi duñ ko romb. Waaye kon ñoom tamit nan xam ne dëkk bi dëkk sëriñ bi la. Na kenn ku nekk boo mënta dagg 1000 francs nga di ko carnet yi ni ñu leen koy joxee. Ñun suñu daara jee di nooru daara ni bolok bi bu ñëwee ñu mën a dagg 1000 francs dañuy dagg ma. Gis nga gone yu ndaw yu tuuti nga xam dañuy jàng ci daan lañ toll. Xam nga nu ñu koy bindoo? 250 lañ koy bindee. 250 ñu koy joxe àjjuma bu jot ñu joxe juróom. Bu yenn saa yi bu ñëwee amul fukk joxe ko. Bu matee juróom fukk ñu bindal leen ko 250. Noonu lañuy def ba mu mat, balaa weer wee dee na ñoom ñëpp dañu am 1000 francs.
Màggal Tuubaa daal sareet yi mooy dox.
Waaw.
Mooy dox. Ndax Jakarta moom it dana dox. Waaye day xaw a seer lool suñuy poos. Ndax tey jii boo jógee lu mel ni Kër Baay Laat bëgg a ñëw fii si studio bi ngir defar sa émission bu am solo. Boobaa daanaka booy ñibbiwaat da ngay ñaan paas. Loolu metti na lool. Ñoo ngi koy ñaan borom sareet yi, ñi jiite sareet yi ak ñi jiite nu nga ko waxatee, woto yi, woto yi, comme ni ko maire yi waxee, woto yi.
Waaw.
Ñoom it ñu ngi leen di ñu wax ñu ñuy dimbali si paas bi. Ndax metti na lool.
Transport bi daal moom.
Transport bi daal moom
war nañ cee gën a góorgóorluwaat bu baax ci moyen bi pour ñu mën a dem ak dikk. Beneen bis des ñuy fexe ba transport bi man yitteel na muy taxi yi daw biir Touba. Ñu fexe ba am couleur boo xam ne
couleur moom du gaaw a am.
Waaw, lu waral lool?
Couleur du gaaw a am ndax xol yi bokkuñ, boolewuñ nekk benn. Ndax tey ji boo xol yi newoon benn, biñ ne weer blanc la ñuy peinture oto yi, bu am ñu ko def am ñu ko defut. Loolu buñ ko defoon ñoom ñëpp buñ manqué woon def ko, daanaka ku xol yi dana boole. Waaye fi ñu toll nii nit sëfoor boo xoolee moromu sëfooram fi ñu toll nii client ba muy jël da koy iñaane.
Waaw, loolu
booy xool suñu métier bi moom bari na ci.
Loolu fépp la am, waaye nag li nga xam ne yow dañoo jàpp ne, jàpp naa ne yow ki nga xam ne boo ko defee yow dina doon li gën si yow, gën ci kiy yëg ci oto bi, gën ci dëkk bi. Man jàpp naa ne loolu waroo koo bañ. Te it buñ ko doon def war nañu dinañ teg norme yoo xam ne yow mii borom oto bi doo si gaañu. Bu fekkee mënoo fay peinture bi, jàpp naa état mën naa def noo xam ne yow doo peinture bi doo ko fay te di nga am doo yëkkati sa xaalis joxe.
Même peinture bi sax dafa metti. Ndax fi ñu doon nii bu la borom seret laalee lu mu tuut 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 xoos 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 dana da nga koy fay. Te dana peinture bi daa seer. Loolu metti na, mettiwut. Ndax fi ñu doon nii xol yi bu ñu ko boole woon muy nekk benn, dana xam ne ñii li nekk ci dëkk bi mën nañ koo boole mu nekk benn, waaye ñoom duñ ko def.
Waaw, loolu moom li ko waral mooy borom sareet yi dañoo bokk ci yoon wi. Te borom oto yi bëgguñu leen boole ci yoon wi. Te ci lañ bokk. Ndax ñëpp mënuñoo dugg oto, ñëpp it mënuñoo am oto. Kon borom oto yi li ma leen digal mooy ñuy maslaa ak borom sareet yi. Te xam ne ñoo bokk liggéey bi. Ñuy dimbalante, ndax ñaar ñu bokk goj, teen ñooy laxasooy goj. Comme ñoom ñoo bokk yoon wi, borom oto yi nañ xam ne borom sareet yi Dañoo am ay soxla, dañoo yor kër di daan seen doole. Kon nañ leen comprendre noonu. Waaye doo gis benn borom saret boo xam ne jàpp naa day jël brancardam bi bëgg koo teg sa foo bi toj ko, déedéet, loolu amul. Kon maa ngi leen di nuyu, di leen sant. Soxna Maguette, di am mbégte bu baax ci émission bi, di ñaan kër gi tamit suñu borom gën koo yokku bu baax. Di woo tamit mbokk sponsor yi nga xam ne ñoom la ñu àndal ci xidma.
Communicateur traditionnel la moom nga de.
Déet, waaw, di sant ndax dama xaw di yëngu ci yu mel noonu.
Sëñ Daam day làqatu de waaye.
Communicateur traditionnel laa di def. Et puis damay def ay communication ci ay cant ak yooyu yu mel noonu.
Xam naa beneen yoon dañ dikk ci communication traditionnelle, ndax gis naa ni ngeen koy defee, da ngeen di xool borom xaalis rek ngeen koy tagg.
Waaw, loolu xam nga nit ku nekk rek sa liggéey da ngay xool la nga xam ne noonu nga boo ko defee rek mu dox, nga def ko.
Yéen borom xaalis rek ngeen tagg.
Waaw, borom daan tagg borom xaalis, daan tagg borom jikko.
Ah waaw.
Borom jikko ju rafet.
Yéen borom jikko yu rafet moo yor xaalis.
Borom jikko ju rafet.
Ñun ñi xool ñun du tëggu leen ñu.
Waaw, xam nga rek boobu bii moom daa am solo ci kër ga.
Kon sëñ Daam, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Ok, soxna Maguette, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, comme tamit di sant Dieng Sala bi nga xam ne mooy yor wàllum caméra bi ak ki mu feggool ci wetam, di ko sant bu baax, sant techniciens yi ñëpp, sëñ Matar. Di ñaan Yàlla def jàmm ci kër gi, dolli ko yokkute. Maa ngi woo sponsor yi nga xam ne samay xarit lañ, xam naa leen, ñoom xam nañ leen, ñu ñëw fii ci kër gi ànd ak yéen ci liggéey bi.
DSTV daal la ngi nii ubbi na ay buntam.
Waaw, di woo ñëpp. Di xam naa tey it bëgg naa ngeen dalal sama mbokk taalibe yi Nuur Daare yi ak waa Xidma, ñoom ñëpp ñu ñëw fii.
Incha Allah.
Bu ko defee incha Allah rabbi ñu gën a ànd ak yéen ci liggéey bi rek. Xanaa sant ak kontaante bu baax, di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér. Lii nga xam ne moo fi am ren nag, Yàlla na fi gëj, Yàlla bu mu fi amati sax laay wax, Yàlla bu mu fi amati ba ñuy indi ay saafara ak yooyu. Yàlla na Yàlla réew mi def ci jàmm ba li ñu yéene ci nguur gu bees gi ak mébét bi suñu borom defal leen ci lu kawe seen jot. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Daam, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci kàddu yu am solo yi nga fi yëkkati, di la jaajëfal tamit, di jaajëfal personnelu DSTV ñëpp, di jaajëfal tamit sëñ Dieng Sala mi nekkoon ci caméra bi ak sëñ Matar. Sa Touba, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Jërëjëf soxna Maguette, ñu ngi am kontaan bu baax ak mbégte bu baax a baax, di leen safo bu baax, di leen tiitaroo ni ñuy chiffré, di siyaar bu baax a baax Cheikh Khady nekk foofu si Touba Ndamaatu arrêt bar si Sénégal, defar ay téléphone yu baax, mooy foofu Touba arrêt bar si Sénégal, téléphone bu baax moom bu baax rek moom ma koy jox tabaarkaal. Di am kontaan bu baax ak mbégte bu baax baax ña fa nekk ay Ibra Fall ak Serigne Saliou, suñu watkat yu ñaawul yooyu, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, maam Cheikh ak Soxna Jaara, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di am kontaan bu baax, di sant baax suñu sponsor yi muy ministère Touba Darou Manane, waa kër Sëñ Cheikh Awa Balla, ñu ngi leen siyaar baax, di ñaanal tawfiq ak taysiir baax. Moustapha Aw ñu ngi koy jaajëfal baax, di siyaar baax restaurant fast food di biti complexe Lamp Fall nekk Touba tali bu bees, dinaa la jaay ay ginaar yu baax, dinaa leen Moustapha Aw ñu ngi koy siyaar bu baax a baax, ñu di siyaar bu baax a baax Mouhamed Fall, dinaa la ginaar yi moom xanaa moom dana mas a ñëw fii. Man moom ginaar yi moom
ñu ngi koy xaar de moom, man de damaa toog toog gisuma dara, waaye maa ngi koy xaar de jënd Sa Touba.
Man de keroog ba ma fa nekk mu ne ma fataay ba tey déwén moom.
Xam naa dina ñëw incha Allah.
Wallaay ndeysaan, di am kontaante bu baax baax ak mbégte bu baax seen émission li xew si réew mi wala li xew si dëkk bi, ki leen ko présenté soxna Maguette feggu sak Sa Touba, nee naa dañ si ànd ak ay invité yu am solo fii lu ñu fi indi rek ñu waxtaane ko. Mu nekkoon Sa Touba borom lépp ak fépp. Matar ñu ngi koy ziar bu baax, moom laa jàkkaarloo nii, di sant baax Jëng Sala, ñu ngi koy ziar baax, suñu yaay Fall yi ñu ngi leen ziar baax, di ziar bu baax ki nekk si beneen côté bi rek, damaa xamul turam waaye ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di ko ñaanal tawfiq ak taysiir bu baax, di leen jox rendez-vous, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Sa Touba, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci kàddu yu am solo yi, di ziaraat bu baax a baax Dieng Saala TV borom kër gi, macha Allah, ñoo ngi koy ziar bu baax, duñu tàyyi di ko wax, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal mboolem personnelu DSTV yëpp, di ci jiital sëñ Basirou Ndiaye, sëñ Matar ak waa kër gi Eva, ñoo ngi koy ziar bu baax. Moom xam naa waroon naa toog tey sax ci plateau, xat-xati jamono moo ko jàpp, looloo tax ñoo ngi koy ziar bu baax a baax, di jaajëfal bu baax nag suñu invité tey muy sëñ Dame Touré.
Soxna Maguette, maa ngi tuub bu baax, xam nga damaa baaxoo toog ci ndaje ba jóg te nuyuwuma ak sant bu baax waa kër sëñ Abibu Mbàkke mi sëñ Mandumbe, di ziar bu baax sëñ Baara Mbàkke ak sëñ Mamoor Dendey sama xarit, di sama sëriñ, maa ngi koy ziar bu baax, di ziar sëñ Mouhamed ak waa kër gi ñëpp, soxna Kumba Mbàkke maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax. Ñoom kër gi seen kër dañuy topp émission yi di ko seetaan, di site bi dañ koy topp bu baax. Lu xew ci kër ga Dieng daal fay teew. Kon ñoo ngi leen nuyu di leen ziar bu baax, di nuyu sëñ Amidou Diop moom bu baax mi nga xam ne barki Démbo Njaay la demoon fële ca Màkka di fa umra. Ñu ngi koy ziar bu baax, moom it day topp émission bi, sëñ Am Diop bu Touba TV, ñu ngi koy nuyu di sama xarit, di si ko ziar bu baax. Xam naa it bëgg naa ngeen defal ko émission ci kër gi daal incha Allah rabbi. Loolu moom bu boobaa rek lépp bu soob Yàlla dinaa ko dox. Baax na, jërë ngeen jëf.
Ok.
Jërëjëf sëñ Daam ci kàddu yi am solo yooyu nga yëkkatiwaat. Kon nee naa la ñoo ngi jaajëfal ñi doon bàyyi xel émission bi ñëpp, di leen ziar bu baax a baax, di ziar bu baax sama waa koñ, waa tali bu bees, ñoo ngi leen di ziar bu baax ñoom tamit, di ci jiital soxna Kumba Mbàkke, moo jaar fii ci sañse bi tey. Bàjjen tey moom moo jaar fii, moom maa ngi koy ziar bu baax, borom ndoxum Kayaar, macha Allah. Nee naa ko ndoxum Kayaar mi nag war naa ñëw fii ci DSTV. Maa ngi koy ziar bu baax, yaay Seexul Xaddim ak Mati Diop, macha Allah. Di ziar waa koñ ba ñëpp, sëñ Moussa Diop maa ngi koy ziar, borom bitig bi, macha Allah, ku baax. Sëñ Maam Góor Sall maa ngi koy ziar bu baax a baax. Soxna Faat Jaw sama séeri boobu maa ngi koy ziar bu baax, di ziar waa kër ga ñëpp. Sama yumpaañ tamit Yacine Dieng mi ngi foofu ci Daaru Xuddoos, maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ziar waa kër ga ñëpp, di ci jiital nag sama nijaay sëñ Njaga Njaay, sëñ Aliou Njaay, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Waa Isin Galas fàttewuma leen, sëñ Seex Sekk maa ngi koy ziar bu baax, kooku sama nijaay la. Sama yumpaañ yi ci kër ga yëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Kon jërë ngeen jëf, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax ñi doon bàyyi xel émission bi ñëpp, di leen wax ni nii rek la Sa Touba ak Soxna Maguette, saa su nekk seen xew-xewu réew mi, Maguette di leen ko présenté ak Sa Touba, feggoo ci ak Sa Touba ak Eva. Eva nag tey moom xam naa dafa xaw a jàpp. Ñoo ngi jaajëfal ñëpp, jërë ngeen jëf.
Restaurant fast food dibiterie complexe Lamp Fall. Yéen ñi bëgg lekk gu baax te set te sell, jaaxle jeex na. Restaurant fast food dibiterie complexe Lamp Fall mi ngi Touba Télé Bees, yoon wi jëm si xaw ga. Kon waa Télé Bees ak li ko wër, xéewal gàngoog muy restaurant fast food dibiterie complexe Lamp Fall. Yi muy bëgg dibiterie, pizzeria, fast food ak ay xar entier wala xaaj, am na itam kilo wala liibar, ay côtelette yu neex, sigo yu amul fenn. Am na ay pizza yu doy waar, pizzarin wala margarita wala chicken wala oriental. Waaye nag soo ci bëggee da ngay teel a woote def sa commande, ñu liggéeyal la ko ni nga ko bëggee. Waaye nag fast food ba di ngeen fa mën a am ay hamburger yu doy waar, hamburger simple wala royal, wala nga jëm suñu sandwich dootoo ko bàyyi, ay fataayu complète ci njëg yu xéewale nag, ak ay tacos viande wala poulet. Waaye yemunu foofu, ku bëgg añ bu neex, set te sell, daw sil gaaw restaurant fast food dibiterie complexe Lamp Fall. Amuñu ci moroom, ndax plat boo bëgg am nañ ko: ceebu jën, maafe, suppu kànja, yaasa wala damada, ak plat Sénégal yëpp. Waaye li ci gën a neex, yu mu am xew, mariage wala sax ngénte ba ci anniversaire, restaurant fast food dibiterie complexe Lamp Fall am nañ service traiteur. Soo leen wootee ñu liggéey yàlla lu doy waar. Waaye ngeen mën a jokkoo ak Mohamed Fall ci numéro yi: 77 044 46 04 wala 76 631 58 31 wala 77 821 79 27. Restaurant fast food dibiterie complexe Lamp Fall ñooy restaurant bi wóor.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.